Beneen bi nag mooy bu jub mooy wattabi, mooy nga sant Yàlla ci xam-xam. Sant Yàlla ci xam-xam mooy loo xam nga jëfe ko. Saa yoo demee di jàng di jàng ba gis ñu ne la danger bii moo am ci wax lu amul, bis boobu ngay daal di bàyyi maanaam wax lu amul. Saa yoo demee di jàng ba ñu gis ñu ne la saraxe mii kat di poids bii la am ci Yàlla, boo amee ab 10 dirham sax, 5 dirham ba wala 3 yi nga saraxe ko toog di xoole. Yooyu maanaam di jëfe li ngay jàng, rawatina nag moom yu mag yi ci jullee ci woor ak yooyu moom dafa yooyu yu kawe yi la. Mais même lépp loo gis ni rek dem nga gis ni borom xam-xam, maanaam dem nga ba sam jàng may la ni lii la rek, jëfe ko. Jëfe googu koy jëfe mooy sant Yàlla, te Yàlla ku ko sant mu dolli la ci wàllu yow sa xam-xam li nga ciy sant Yàlla mooy ku koy jëfe. Boo koy jëfee rek tamit Yàlla daal la ci dolli, boobaa defee xam-xam yi day gën a bari. Beneen bi boo tey mu ni ko naa il kawaa'iba wal gawaani wa'tazil in tadun minha min radan laa taslamu. Mu ni yow mi ut xam-xam, soo yow tam li ñu doon wax léegi ci wàllu ragal Yàlla gi, na nga moytu jongama ji, maanaam na nga moytu xale yu jigéen ñi, te na nga beru. Xale jigéen ñi tànk yaa ngi jaxasoo ak ñoom, xamal ni doo mucc ci alkande, doo mucc ci ak musiba. Te loolu tamit moom jarul sax ci wax lu bari, ndax ñëpp gis nañ ko. Tey ñëpp xam ne mënta ànd ak leer ak lëndëm, mënuñoo ànd. Benn tey dañuy nekk fii mu lëndëm, nga taal lampe bi mu leer, mais mënuñoo taal lampe bi mu leer en même temps mu lëndëm, mënta nekk. Naka nan tamit lu xam-xam bi ngi ut ak leer la, te ñooñ jaxasoo ak ñoom, jigéen ñëpp xam naan fu muy teew ak di fa teewal ñoo xam dañu ay jàmbur yu góor la, maanaam lu neex Yàlla la plupart du fa am. Li ca gën a oyof rek mooy xoolante, te il faut mu fem tegu ca seeni yaram di laalante, moo xam ay loxo boo koy teg, moo xam surtout tamit loolu mbokk yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Da ngay gis koo xam ne tey dafa am yoo xam ne ñun Sénégalais yi daf ñoo dal, te tamit musiba la ci ñun, mooy dañ ko oyofal lool. Fi mu toll nii wax ak jigéen même say kanam waajur, tàpp ko wala jàpp ci loxo ànd lëng ko dem, du dara. Boo ko defee da ngaa def lu naturel, lu yoon, te musiba bu rëy la, bakkaar bu rëy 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 la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon seen noyyi gi sax, moom la alaaj Maalik di répété waat ci benn téeram, noyyi gi sax, seen noyyi gi sax dañ leen a war a tàqale. Xam ni itam war nañoo sori yow sori goo xam ni seen buñ noyyee sax seen noyyi duñ laalante, rawatina kon seen yaram. Tamit moom ngay def, moom ngay gis Tuubaa ci kër sëriñ su baree bari, ñu naan keesu góor ñi, keesu jigéen ñi. Xam ne yow mën nga dem ci benn kër sëriñ nekk fa ba jóge fa doo teg sa bët bi jigéen, da ngay jàpp ni kër gi amul jigéen, te moonte ñoom ñooy togg li ngay lekk ak yëpp, te mais doo leen mës a gis. Dañ ko indi fañ ko war a indi, jigéen ñi góor ñi jël ko yeggal. Sëñ bi demoon na ba yenn jamono ne woon na teenu góor ñaa nga ne, teenu jigéen ñaa nga ne. Teenu jigéen ñi góor gu ma fa gis, waxuma ne li nga fiy uti di nga ko am de, waaye dama la ko mënta jox, man dem dinaa la ko jox de, waaye mënuma la koo jox. Maanaam li bëgg a wan ni même tey moom bu la ko bëggoon jox mënu la ko jox. Maanaam xam ni jaxasoo góor ak jigéen ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Léegi fii Maroc dem na ba xëy na fekkee maanaam ci buntu jàppalante moo tax ba nga xam ne góor ñi jigéen dañuy bokk benn appart, nga xam ne tey moom bu demoon luye ji kese wala yow nga dem luye ji kese, ku nekk day fay lu métti ci moom. Bu ngeen dajee xëy na pay gën a oyof, fekkee ci côté boobu la. Ak côté jàppalante ba aar ko nga xam ne tey du mën a dem di am yeneen i xarit fële, ci côté boobu baax na. Mais tamit ñu xam ne nit yi bu baax a baax a baax, moytu sax di wéet ak moom ci benn néeg yéen kese, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari góor ak jigéen fu ñu wéetal saytaane mooy seen ñetteel. Te saytaane xam ne moom fu mu nekk moom day bëgg yëf saytaane di fa am. Te tamit moo leen ëppum pexe, ëpp leen capacité fuuf, ëpp leen xam-xam. Xam-xam bu ngeen fu mën a jàng saytaan am na cay diplôme yu dul jeex. Kon mën na leen propagande, nax leen a nax ba ngeen du def li loo xam ne yéen sax ci seen bopp bugg leen ko woon, mais seytaane mën na tax ngeen def ko. Kon nag lu tax nag ngeen ci mucc mooy lay koy la cay yóbboo mooy ci wàllu wéet ak wàllu waxtaan yu amul benn njëriñ yeeg tooñante yeeg kaf yu metti yeeg yëpp tàppante yeeg yooyu dafa sax ñàkk, dafa xaw a sax ñàkk personnalité ci yéen ñaar ñëpp. Jigéen bu am fulla dëgg du bàyyi tey, amul benn góor du ko xool di ko tàpp. Góor gu am fulla tamit du xool mukk jigéen ni di ko tàpp te ku dul soxnaam wala ay rakkam wala yaayam yu mel noonu. Ab jàmbur ji ak loo xaritoog moom tey respect boobu fekkee yow respecté nga sa bopp rek doo xool jigéen di ko tàpp. Te yooyu yëpp sëñ bi nag nee na na nga ko sori. Tànk yaa ngi koy jege moom waxul doo am xam-xam de, sëñ bi waxul doo am xam-xam, daal di doo mucc ci alkande, maanaam ci alku ngay mucc. Nit nag mën na alku xolam di yàqu sans mu koy xam parce que xëy na niveau am yëggul foofu. Sëñ bi ni muy jeexal dafa tënk lépp ne laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandaw. Nee na bul jënd mukk, bul jël ak leer mukk, wala bul jënd ak sa alaaxira gële di ko weccee. Fi laa tashtari mooy laa tastabdil, di ko weccee sa àdduna. Ndax képp ko am de Man baa ba tey tamit man istabdala, ndax ishtara ak baa dafa bokk liñ naan asmaa addaat, nga xam ni bu ci nekk day firi, day mën a jël place moroomam. Képp koo xam dafa jël ak leer wecce ko ak lëndëm, xamal ni bis dana ñëw dana weccu. Loolu mooy fekkee adduna bi da nga fay nekk am chance comme faatoogu yaa ngi dund wér am xel, am nga chance dugg àjjana, ndax mën ngaa def lu la dugal àjjana, nga daal koy fooye di ko fooye tey ba daal di def loo xam ne tey da lay yóbbu feneen fu àjjana, mooy ci kër geneen nga. Yàlla na ci Yàlla musal. Bis yomal xëyam buñ ci yeggee da nga xam da nga ko réccu. Ndax li may faral di wax mooy fii lu fi waaye gudd gudd fan ay 90 ans wala la yent bi waxoon rek, asma amaaru ummati bayna sittina wa sab'in, sama xeet dañuy dund entre 60 70 ans. Ku fi ëpp loolu moom xamal ni xéewal la, mais ñooñ suñu at ñu foofu la ko yonent bi tënk ne du ñu bëri luñ koy weesu. Yow fii dund ci 70 ans wala 80 ans wala 90 ans, xam ni dund gu limité wu la, dund gi sax tey xaw a sonn sax moo gën nga xam ne da nga war a dund ci coona ëllëg yoo xam ne dund goo xam ne ça sera éternel, xam da ngay dund foo xam ne Yàlla dane maa daamati samaawaatu wal ard, ñu nekk sawara moom duñ fa mës a jóge, dañ fay daal di sax ba abadan. Tamit boo ko xoolee ci wàllu àjjana tamit, coono bu fi mën a mës a daj, saa yoo nit cëpp biir àjjana buñ la laajee da nga ni mosoo daj coono. Am na ñooy xadis bu ñu yonent bi nettal nee na ñaar ñi dañuy ñëw, ki nga xam ne àdduna bi dafay nekkoon ci xéewal lool, xéewal rek la fi nekkee woon, ñe mu ñëwee dañ koy cëpp sawara génne ko, daal ko ne ndax mës ngaa ñam dara ci xéewal? Mu ni man kay musuma xam luy xéewal, ndax tey benn seconde bi am ci sawara fàtteloo na ko lépp. Koo xam tamit dafa nekkoon ci coono fi ci àdduna, Yàlla def mu dugg àjjana, dañ koy sëpp àjjana rek génne waat ko, ne ko ndax mës ngaa daj coono? Danaan musuma, day fàtte sax ndax mosoon na daj coono, danaan musuma daj coono. Waaye lii jara ñaan te mun lu mën a nekk la tamit mooy mën nañ xéew am xéewal fii, mën am xéewal fële, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mais nag il faut nit ki tamit def dara, il faut nit ki def effort. Effort yooyu nag la plupart nit ki mi ngi koy def bi mu doonee jeune, bi muy am la plupart 15 ans wala tey at yi sax léegi booy dañuy gën a gaaw a major loolu, ay 13 ans, 12 ans jëm 15 daal bara ay 20 ans nga daal tàmbalee waajal sa bopp. Maanaam nit bu liggéeyee ci jamono jooju, jamono ji muy nekk xale ba feeg muy am 30 ans, bu ci defee li mu ci war a def, du màgg kenn du ko yërëm. Fekkee ko waroon jàngale mu jàng, fekkoon ko waroon liggéey mu liggéey, du màgg kenn du ko yërëm. Bébé damay fàttali dañoo toog ci benn jotaay fële ci waa ñu toog ca kër ga ci heure bi comme heure bii la, naaj bu tàng. Léegi benn góor dugg, benn paa bu xaw màggat ñëw di jaay uppukaay ci naaj bu tàng boobu, ñëpp a ngi toog seen kër yi. Kër gi dafa yaatu, kër sëriñ soosu la. Bi mu duggee ñu ngi koy seen fële, kër gu mu gis nit ñi toog fa, mu dem jox leen, wax leen, wan leen uppukaay yi. Yenn saa yi ñuy jënd ñi léegi ñi duñ jënd. Bi ñu jubsee, ma daal di wax ki ma toogaloon, ndeysaan paa bi de heure bi waroon na ko fekk mu toog këram ay doom di ko defal. Man maa wax loolu daal, yërëm paa bi loolu mu metti ma, laal sama xol trop. Après paa bi ñëw nuyoo am jaay uppukaay ba dem. Ki ma ko waxoon Cheikh Mbacke daal ni ma waaye Tafa kooku xam àdduna la ndeysaan, ndax dafa teel a génn moom tam. Daal ni ma Tafa moonte gis nga paa bii de bu doonoon bu ba mu nekkee xale bu defoon na mu waroon def, tey jii du toog fii du jaay, du nekk fii du jaay uppukaay. Waaye boo xoolee dëgg la, ku nekk xale boo jëlee sa li nga war a def, maanaam jël sa xale dénk ko Yàlla rek, boo màggee moom mu téyel la ko, comme ni ko mag ñiy waxe. Maanaam fekkee da nga waroon jàng nga jàng, fekkoon da nga war a liggéey nga liggéey, la plupart doo màgg kenn di la yërëm. Kon nañ góorgóorlu ci côté boobu, xam ne tamit ñaar yëpp mën naa nekk, xéwlu fii xéwlu fële mën naa nekk, mais il faut tamit ñu def effort. Il faut effort yi moom mënu cee ñàkk, maanaam sonal bakkan bi loolu mënu cee ñàkk, muñ yu bëree bëri tamit ci koy jàng mënu cee ñàkk. Nga nekk di jàng sa morom yi takk soxna, yow nga nekk ci kayit yi rek, mënu cee ñàkk léegi. Nga nekk di jàng gis sa morom yi dawal ay oto, nga war a muñ, mënu cee ñàkk léegi, ndax àdduna moom moo tëdd noonu. Te yow nag yaa opté woon def lii, yow yaa choisir woon def lii, kon nag il faut nga daal di jël, nga daal di xaar conséquences yi ci nekk yëpp. Te boo ko muñee te Yàlla tax, ëllëg dana xéewala lool lool lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.